Après ñu jox suñu waajee ci kaw mu tàmbali, bismillah.
Waaw, incha Allah, laaj ji moom mooy waxtu julli fajar kañ la commencé, kañ la yem? Waxtu julli fajar kañ la commencé, kañ la yem? Ban aaya moo ko jàngale ni fii la commencé, fii la yem? Julli tisbaar, ban aaya moo jàngale ni bii mooy julli tisbaar, fii la commencé, fii lay jeexee, ba nga xam ne boo ko rombee da ngay fay? Ak waxtu mooy lan ci lislaam? Julli tàkkusaan anamu ci alxuraanu karim, ak fan la commencé, fan la yem? Waaw, ban aaya moo ko jàngale? Julli timis fan anamu ci alxuraan, fan la commencé, fan la yem? Ban aaya moo ko jàngale ba nga xam boo ko rombee da ngay fay? Julli gee anamu ak fan la commencé, fan la yem? Ban aaya moo ko jàngale? Soxla nañ loolu incha Allah, mooy loo xam ni alxuraan moo ñu koy préciser, mais pas soxlawuñ nag kenn indi xelam, ndax kenn du dàq ni yonent bi war ta leeral ba waa ji bi ñu koy jàngale day yor lantinoor kon ni day sotti mu jàll, kon amul lu muy wax. Kon li ñu bëgg mooy lépp lu ñu waay leeral la mu indi ñu aaya boo xam ne aaya bi moo ni fii la commencé, fii boo fa yeggee jeex na incha Allah, ak fii mooy exactement waxtu bi incha Allah. Ndax dégg nañu vidéo bi nga dugal Mbàkke Saaxu mu ne waxtu ñu julli ñu julli, kon leer na mooy tisbaar, tàkkusaan, yooyu waxtu ay 5 heures yooyu. Ñu xam nag ban aaya moo ne exactement bii may waxtu 5 heures ak 5 heures net net nii, ban aaya moo wan ni fii foofu tolloo mooy waxtu 5 heures incha Allah. Soxla nañ loolu.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba. Pape Malick, bismillah, ñoo ngi lay jox temps, mën nga ubbi sa micro, bismillah. Maaleykum salaam wa rahmatulah, mën nga tëj sa micro.
Aleykum.
Waaleykum asalaam.
Yéen a ngi may dégg? Salaamaaleykum.
Fii dañoo dama tëj micro yi moo tax ñoo ngi lay dégg, waaw, bismillah.
Su ngeen ma mënee may 2 minutes, kenn bañ maa dagg, ma leeral li ma bëgg a leeral, dina baax.
Ci sujet bi la jëm wala?
Maa ngi ziar ñi fi nekk ñëpp, di rafetlu seen toogaay. Ci sujet bi rek laay wax.
Ok.
Donc dafa am lu ma bëgg mu leer ci bopp nit ñi d'abord, mooy ñu xam alxuraan lan la doon ci ñun ba pare. Alxuraan mooy ginde gi nga xam ne moom la Yàlla wàccee mu jëm ci ñun. Léegi question yi nga xam ne moom laa gis fii ñu koy posé di wax par exemple waxtu yi, question bi gënoon légitime, xam nga lu mu doon? Ba xam alxuraan bi muy wàcc boobu nit ñi xamuñu lan mooy ay waxtu. Parce que tey boo demee par exemple ci bouddhiste yi ñoo xam ne gëmuñu tey islam, nga dem ci chrétien yi, nga dem ci yeneen i xeet yoo xam ne sax gëmuñu sax luy Yàlla peut-être, xam nañ luy timis wala xamuñu ko, xam nañ luy fajar wala xamuñu ko, xam nañ luy guddi wala xamuñu ko, xam nañ luy bëccëg wala xamuñu ko, xam nañ luy njolloor wala xamuñu ko. Maanaam man des fois damay question moo tax bi may sànq bi may reetaan ci suuf, xam na maa ngi gis ngay wax naan ngay ree, parce que damay wax ne nit su fekkee ni xel mi utiliser wu ko, sañ naa laajte lu nekk. Question yi nag ku koy laaj mooy ku xeeb alxuraan, ndax dafa am benn aaya boo xam ne Yàlla dafa am lu am solo lu mu ci wax. Sarafna fi haza alquran linnaasi min kulli masal wa kaana al insaanu aksara shay'in jadala. Lan la ci teg? Wa ma manaa annaasu in yuminu is jaahumul huda ay yastaghfiru rabbakum illa an ta'tiyahum sunnatun awwalin. Xam nga Yàlla nee na ci biir alquran ji, nee na ci misaal na ci nit ñi bépp xeetu misaal, waaye nee na ci lim bind nit moo ci dàq werante. Ñi xam, mais Yàlla loolu lay wax ak ñoom. Yàlla yonent bi bi muy ñëw tey di wax ak nit ñi, ñëwul indi fi làkk bu bees wala mu indi fi loo xam ne nit ñi xamuñu ko ci ay wax. Li muy wax nit ñi xam nañ ko, dañ ko comprendre. Alxuraan bu leer làkk bu leer naññ la ci làkk arab, ñi muy waxal dégg ko, xam li muy wax bu baax. Donc maanaam question yii nii, lii du question. Yàlla bu nee ñu kat jëm leen jug sangu ji, mais yow boo xamul sangu, maanaam boo Boo naan ma lan mooy sangu, man problématique lay doon ci man, loo xam ne maam pigeon yi xam nañ ko. Soo naan par exemple lan mooy fajar, loo xam ne tey boo demee ci ñi nga xam ne sax gëmuñu luy lislaam, xamuñu luy lislaam, xam nañ luy fajar. Boo demee nga laajte lan moom mooy timis wala lan mooy gée wala lan mooy bëccëg, lu munti doon, boo ko laajee ñooñu xam nañ ko. Léegi lan mooy problème bi? Yàlla bu ne la jullil waxtu tel, nga ne ko léegi waxtu bi kañ lay tàmbali. Loolu dafay mel ni comme waa bani Israël li ñu doxee woon ak Moussa bi mu leen waxee nañu rey nag bi, ñu naan ko xaalu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya, xaalu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa. Maanaam li ñu lay wax xam nga ko, Yàlla la teg nee na tuuti moo des duñ ko def. Yàlla bu la déggalee dama nga def li mu la déggal. Damay bañ a guddal, foofu laa yem pour l'instant. En tout cas question yi ngeen posé, amul benn question boo xam ne nite na pour mu simple.
Ok, defe naa ne lii bokkoon na ci
Da ngay tontu si sujet yi de, loolu nga waxoon.
Voilà, Souleymane, ba bàyyi la nga wax ak moom, parce que daa mel ni man dama yaakaaroon ne man kay maa remarqué ni tontuwul laaj yi.
Benn dalil bu mu indi ci tontu quoi, man dégguma.
Daara tontu.
Xel bu rafet rek, Xel bu rafet laa fi dégg quoi.
Ndax mënu koo tontu. Léegi nit ñi firi alxuraan ci nit ñi lañ koy jëlee léegi.
Non.
Chinois yi am xam nañ nangam diw xam léegi noonu lañu firi alxuraanu karim. Léegi Yàlla day wax nga xool nit ñi ni ñu koy doxalee, nga firi ko ay alxuraan. Yéen ngeen ne alxuraan leer na, soxlawu tafsir, mooy firi boppam.
Wax dëgg Yàlla.
Tey ngeen ñoo yow xam nañ nangam, damay la waxtu tisbaar bi nga koy julli ban aaya mooy ba léegi Yàlla waxu baat tisbaar, déedéet. Duluki samsi la wax ilaa xasaqil layli. Léegi fan nga mën a trouver foofu ni tisbaar ak tàkkusaan ma nga fa, ban aaya?
Non, moom.
Ba léegi Yàlla waxul baat timis, déedéet. Doo ko gis ci aaya yi mu jàng, doo ko gis. Fan nga sukkandiku ni timis la Yàlla wax? Timis fii la commencé, fii la yem. Géey boobu te soxla nañ Yàlla waxtu tekkiwul ñu koy firee. Damay la dañoo indi créer montre, ñu tuddee ko ay waxtu istilaaxan as saa, saa heure, te Yàlla day tuddee bés penc saa. Yàlla wax loolu: wa yawma taqumu saatu yuqsamul mujrimuuna. Waaw, yuqsamul mujrimuun. Yàlla na maa labisu gayra saa. Gis nga Yàlla wax ni bés penc bu taxawee, bés penc saa la wax, bés penc. Te mu ne boobaa mus kàccoor yi dañuy jàpp ni defuñu ci kaw àdduna bi loolu saa, te bés penc la tuddee ko saa, te nii diir ba 50,000 at la, te pourtant waa ji deful ci kaw suuf 50,000 at. Kon ñaar yooyu ni ñu koy déggee, kon wan ne alxuraan du caaginu baat yi ñu jël ñun istilaaxan tuddee ko nangam montre, waxtu, heure, moom la Yàlla wax fee. Kon Yàlla bu ne inna salata kaana ala al muminina kitaaban mawquuta, léegi waxtu boobu ban temps la mën a diire ci la Yàlla namm ci waxtu bi? Ndax waxtu dafay tekki lu baree bari. Ba dégg yasalunaka ani ahillati xul hiya mawaqit. Te aj du une heure de temps, du 2 heures de temps, ay fan la. Te mawaqit la ko Yàlla tuddee, ay waxtu. Kon Yàlla bu ne nangam bi ngeen sukkandiku ne fay amul, ndax da ngeen ni ci wax li war a jullee la de, foog ngeen préciser ni waxtu ba waxtu sangam la, heure sangam lay jeex, waxtu ba li la diire, ngeen indi aay bu leeral loolu. Ak ngeen leeral ni julli tisbaar ak tàkkusaan aay bii moo ko jàngale. Ngeen leeral ne Yàlla li du lu ki sam si ilaa xasaqil layli, lu tax Yàlla wax fa ngay julli ba guddi gi dugg si. Yi leen soxla, waaye li ngay wax soxloo ñëw sa explication, sa ngay di sa conférence bi ngay def ni nit. Question bi ñu soxla mooy nga leeral ay yi ngeen sukkandiku. Mbàkke sax dafa leen nañ ñun heure yi ñu jullee julli. Léegi heure yooyu ban ay moo ko jàngale? Loolu lañ soxla, ban ay moo ko jàngale? Kon bul ñëw ni bu leen wax ni alxuraan la ñu Yàlla jox te alxuraan mat na, soxla wu ñuy génn alxuraan wëri leneen, mat na. Maa farat naa fi kitaab min shay, ngeen firee ko yéen ne Yàlla ne lépp a gis alxuraan, bàyyiwuma dara, tibyaanan li kulli shay, leeral na lépp. Ba pare nga bëgg a génn lépp boobu dem ñaan seen waaye xam nañ heure ak arab yi xam nañ heure, bëgg a sukkandiku sa heure julli yow. Kon ana ngeen waxoon. Kon ñëw leen ngeen leeral ñu waxtu julli yi incha allah yi ngeen di julli: fajar bi, tisbaar bi, tàkkusaan bi, timis bi, gee bi, ban aaye moo précisé ni waxtu yooyu la ak kañ la waxtu bi commencé, kañ lay jeex. Loolu soxla incha allah.
Ok, jërëjëf Oustaz Awa Badar Ndong, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Mën naa ñëw, Moustapha, ah, rapidement.
Ah, boo bëggee mën ngaa tontu ci laaj yi kay moom, ñu xaar ñu jox la.
Waaw, non, damay ñëw rapidement rek. Bon, xam nga damay wax ni maanaam wax Wax.
Xaar foofu.
Xaaral soo
So si xaw ma doo ma may ma kii comme
Daa am lu may modéré rek, ma bàyyi la nga wax. Dañuy joxante cër. Oustaz Aba dafa jël temps, ñun ñëpp ñu toog ñu déglu ko, mu leeral, andi ay dalil, dalil sur dalil. Gannaaw bi mu andee dalilam, dafa posé ay question. Question yum yooyu posé na ko, mu répété ko, répété waat ko. Gis nga, nit sa pas-pas boo ko gëmee, nga dëggal ko, nga koy doxal, da ngay respecté moom question yi mu posé, nga bañ di andi yeneen sujet. Tegul ci sujet bi, nga répondre question yi directement.
Waaw, defe naa li nga wax leer na, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi maa ngi ñëwaat
Xam nga Oustaz Aba bu
pour éclaircir encore un peu.
Mais est-ce que xaar xaar xaar, yaa may dégg ah, Pape Malé, est-ce que laaj yi Oustaz Aba di laaj, c'est légitime tamit?
Maanaam
Su fekkete ne Mbacke Sakho daa taxaw fii ni heure yi ñuy julli ñun moom lay julli, léegi ñu laaj ko waxtu yooyu noonu fan la tàmbale ak fan la yem, ñu soxla woon nga indi benn aaya ne aaya bi bii moo wane ni fii lay tàmbalee, fii lay yem. Waaye nag Alxuraan moom war ñu dem ci chinois yi dinañ ko laaj est-ce que bu jant bi jéngee da ngeen di julli ba guddi, waaw wala déet? Oustaz Aba ay laaj yu pertinent la fi teg. Kon dañuy xaar ci yow nag, wax dëgg Yàlla, nga ñëw tontu laaj yooyu noonu. Maa ngi tëj sa micro, joxaat la kàddu gi.
Moustapha, maa ngi lay delloo ziar. Maanaam gis nga, wax ak kuy dégg nag dafa wax kuy dégg dafa neex quoi. Mais maanaam man du ma xam fan ngay tàmbalee, parce que maanaam nit ki ngay wax ak moom, li ngay wax moom du la déglu. Xam nga xam da dul déglu wala da dul dégg.
Kon ñi la déggul bëri na, daa mel ni même ñi ci suuf dégguñu
Maanaam il faut que
Waa léegi est-ce que mën naa wax Pape Pape
Respecté leen ma quoi, ma wax aussi quoi.
Waa, d'accord Pape, baal ñu. Léegi heure bi ngay julli tàkkusaan ak timis ak Tisbaar ak tàkkusaan, lan mooy dalil bi?
Bàyyi ma wax rek. Bàyyi ma wax rek. Li ngeen Non, xaaral, bàyyi ma wax rek. Yow dégg naa fii liñ fi wax, bàyyi ma wax rek. Su ngeen bëggee ma continuer ñu waxtaan, bàyyi leen ma wax. Te ngeen bëgg mu leer, bàyyi leen ma wax. Mais ñëpp mënuñoo waxandoo, ku nekk bu kii waxee bàyyi keneen ñëw wax.
Non, pas mal boobu ba léegi booy wax nag Waxut, dañ laa bàyyi nga wax, mais question bi la ñu réitéré.
Wax ngeen, bàyyi leen ma wax. Waaw, bàyyi leen ma wax nag. Man dagguma kenn, Damaa toog déglu leen bu baax li ngeen doon wax. Ay ree la ma def, mais damaa toog déglu leen. Mais bàyyi leen ma wax. Mais li may wax su fekkee da leen defi ree.
Yow kay yow la ñu déglu, waxal.
Bàyyi ma wax rek.
Bismillah, yow kay yow la ñu déglu.
Te jël seen micro. Maanaam li ma bëgg a wax mooy, xam nga, nit dafay nite. Nite mooy lan? Boo déggee ab wax nga utiliser sa xel. Yàlla bu nee la jullil fajar, fajar dafa am benn xeet ci aw kaw suuf boo xam ne dafa xamul luy fajar, wala am na xeet boo xam ne xamu ko. Dafa am xeet bu ne ci kaw suuf boo xam ne boo ko nee fajar xamu ko. Man li may wax, dama bëgg nit kuy dégg, nit ku nite di ma déglu. Waxuma pour wax nii rek pour ñuy ne fii di werante, man awma jot boobu. Moo tax question yi ngeen di posé du question. Wax naa la ko dès le début. Maanaam nit ku muus, nit ku wekk boppam, am na question yoo xam ne bu ko bëggoon a génnee ci néegam du ko fa génne. Ku ne Yàlla nee na la jullil fajar, nga ne ma fajar kañ lay tàmbali? Mais demal nga wër àddina bi, wëral àddina bi nga xam, nga xool ba xam xam nañu fajar wala xamuñu luy fajar. Wëral àddina bi nga xam ne nga xam ba xam waxtu Yàlla di wax xam na non Yoo non, yow déglu ma rek.
Tisbaar ak tàkkusaan la ñu laajte, laajte wuñu fajar. Tisbaar ak Tàkkusaan lañu laajte, tisbaar ak tàkkusaan, pas fajar.
Waaw, déglu ma ma wax, déglu ma ma wax.
Waa ñëwal ci loolu quoi.
Lépp yow, lépp ngeen fi laaj. Dëjal sa micro rek nga déglu ma. Man damaa bëgg nit ku nite. Bi ngeen di wax dama leen di déglu. Déglu ma, mooy wax li may wax. Su fekkee mu leen ma déglu ma, bàyyi leen ngeen wax li ngeen bëgg a wax. Man fu ma waxee jafewu ma.
Waaw, mais Waaw, mais sa waay nag dangay wax nag nga bàyyi nit ñi ngay xas aussi quoi.
D'accord ou pas?
Dangay wax, dangay tontu, mais nitewu leen loolu, bàyyi ko. Dangay wax wax yu normal, s'il te plaît.
Non, ni may waxee moom nii laa koy waxee.
Xaaral.
Parce que dépassé
Ñu defal naa Pape Malick, Pape Malick.
Mais Moustapha, nañ ko may loolu, na ñëw ci laaj bi rek quoi, na ñëw ci laaj bi. Tisbaar ak tàkkusaan lañu laaj.
Depuis nga ñëw ba léegi Ba ñëwee ba léegi respect la ñuy wax ak yow. Ku nekk fii respect la wax ak yow, mais am na yenn kàddu yoo xam ne bu nga jël di nga génnee fii nii. Fii ku fi nekk daa bàyyi temps ñëw toog di wax. Dañ laa posé question, soo mënul répondre ci question bi, mënoo ko répondre, nga ne mënu ma kaa répondre, ñu jàll sa leen, ñu jàll sa keneen. Am na ñeneen ñu fi nekk taxaw di xaar. Dañ laa jox kàddu bi dépp boobu ba léegi yaa ngi woo. Ku nekk daa bàyyi temps ñëw toog di déglu.
Saa waay, dama ne la xamu noo tudd yow, dama ne la.
Su dul bàyyi
Pape Malick, defal naa, Pape Malick, Pape Malick.
Xool, wuyu ma. Wuyu leen ma.
Xaar non xaar Pape Malick, xaar
Déglu leen ma, ma wax li ma bëgg a wax.
Su fekkee mu leen ma déglu, ma bàyyi leen la seeg panel. Man moom li ma wax dafa simple, mais li ma bëgg a wax moom dama koy wax.
Bu la neexee Pape Malick, bu la neexee Non, kenn terewul laa wax.
Ma wax ne lii ngay wax. Wax li nga wax.
Doon ko bàyyi mu wax li mu bëgg a wax. Ah, doo fi wax li nga bëgg a wax rek nag.
Da ngay
ngay tontu ci laaj yi. Dañ laa laaj tisbaar ak timis, kenn laaju la fajar.
Saagaaw ma kenn, dépassé wu ma kenn, waxuma kenn lu ñaaw, bàyyi leen ma wax li ma bëgg a wax.
Tontul ci loolu. Non, mais tontul tontul ci wax ji quoi, moo gën.
Xanaa bëgg leen lu leer. Li may wax daf leen di déranger parce que li may wax dëgg la, xanaa daf leen
Man maa tëj sa micro, Pape Malick. Xam nga, respecté doomu aadama yi mënut a moo ngi tàmbale ci nit ñi. Ba nga ñëwee ñu jox la cër, nga ne da ngaa bëgg nga wax 2 minutes kenn daggul la, ñu jox la temps bu ëpp 2 minutes ngay wax kenn daggul, te pourtant la ngay wax yëpp d'accord ci woon ak yow, mais dañu am respect jox la kàddu nga wax. Li am ba am mooy mënuñoo def loolu pare nga jëlaat kàddu gi, ñun la heure yi Oustaz Aba di laaj ñëw ci, nga naan doo leen ay nit ak di xas nit ñi. Bu fekkee xaste moo tax ñu boo bëggee dem demal. Ay question yu leer nañ la fi Oustaz Aba, mais soo bëggee dem wàcc mën ngaa wàcc, kenn forcé wu la nga yéeg, mais cër bi ñu la jox mooy voilà, wàccal wàccal.
Loolu moo ñu toppee, daw rek a ñu topp de.
Bu mës a tontu, looloo tax muy daw.
Mënu ko wallaay ba yomal xiyam tax mënu koo tontu.
Wallaay mënu répondre.
Cay caaxaan lañ nekk rek.
Lii moo tax mu daw, munu, maanaam dafa mënu répondre.
C'est simple.
Loolu moo tax muy daw.
Nga war a respecté nit ñi, ngay xas nit ñi.
لم ينته لنسفعا بالناصية.